Defoo fi tus lu dul wax rek.
Eh, waxal sa gaay amuñu temps, ñoom ñoo ñu taal.
Eh yo, gisuma bande ci seeni clan lu dul ay wax kat.
Bitch, amuñu temps, yaa ni nga amuñu temps.
Eh yo, amuñu temps. Yaa nigga, amuñu temps.
Eh yo, waxal sa gaay amuñu temps, ñoom ñoo ñu taal.
Eh yo, gisuma bande ci seeni clan lu dul ay wax kat.
Bitch, amuñu temps, yaa ni nga amuñu temps.
Allo bébé, ci loo nekk? Naka mu yaa ngi ci jàmm? Ci man sa livreur bi ñëw na indil ma yére yi ak dàll yi, mais bébé, yére yi rafet na de. Ci yow moom dangaa mën a tànn, macha Allah, rafet na trop. 24 25 bi moom ci loolu du yomb. Ah waaw, baax na, dama xaw a jàpp na, mais ci kanam tuuti naa la woo, dégg nga? Ok, bye, je t'aime.
Wala boobu.
Hey, l'homme.
Naka mu geen?
Waaye dafa cool gain.
Nice.
Nice gain.
Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm bu baax. Yow daal ñëwul suñu kër, boo yéexee nag moom duma la kaa gaawal kaa bu ma am ci mënuma ko wax téléphone, taxawal rek nga ñëw suñu kër. Waaw, ok, maa ngi lay xaar.
Yow daa mel ni yow da nga pare de. 25 gain man la suma waa ji fan la gain.
Moom laay dem toji nii.
Waaye xam naa ko bu ngay bandi.
Réseau laay dugg ak gone yi.
Moo kaana nga.
Maa ngi ñëw.
Moo bandi.
Ay man xale bi yaa bëgg kaa la moo xew kaama.
Toogal rek, toogal rek, jël sa tànk.
Waaye lan nga ma war a kaa kaama gaaw maa ngi dee.
Yow daal boo gisee kaa bi noonu, lii mënuma koo wax sax.
Man xeetu kaa
Sama dof bi daal moo fi ñëw lii ma ay xeetu bagage yoo xam ne ay yére frisé bu am jom na.
waa kan ban xeetu dof la noonu?
Yàlla Maurice.
Maurice men.
Xam naa dafa àndoon na jigéen ndax ku mën a tànn la.
Ay xale boobu kon bëgg na la de.
Waaye man bëgguma ko.
Moom nga nar a ànd suba de.
Yow wéroo de, dinaa ànd ak Maurice di génn ñu may waxante naan dof boobu. Yow bàyyi ma waay.
Ak lu la defal yëpp. Dana koy mujjee foo.
Léegi ba ci lan du moo nekk mankan kunka. Yow bàyyi ma waay.
Xale waa bu ma rey waay.
Yow xam moom du ma changé. Alkaat du bàyyi door, bàyyi ma kooku ba suba nga xam lépp dëgg la.
Mais ki boobu léegi ma ngi koy woon, nangul jël téléphone am. Merde, à la fin. Cek cek. Non. Xaaral ma ñibbi kon.
Ba man am sama téléphone, jox ma sama téléphone boobu.
Dégg ma nii man.
Moom sama jëkkër ji man.
Bëgguma sa jikko de.
Allo, waa bébé, yow namm naa la depuis démb ba tey, maa ngi lay woo jotuma la. Xanaa gisoo woon samay appel? Waa nga jël ma sax, mais démb ba tey ma lay woo di inquiété wu, xaw ma ci loo nekk. Yow moom dangaa ñàkk fayda. Yow ay des ay 25 ngay wax noonu naan ay yoroo xaalis. Bébé man xoolal, boo yorul sax baax na, man yow sa jikko rek neex na ma, soxlawu ma ci yow dara. Xoolal, de toute façon man yor naa xaalis, bu subaa nga ñëw ñu ànd génn, yow tamit féexal suñu xol tuuti, parce que man moom namm naa la. Waaw, ok, d'accord, loolu ma wax loolu donc ngay inquiété wu. Waa ciao, moi aussi ci t'aime, bye.
Ay jàkk yaay doome yaa.
Yow dimbali ma.
Ñun nag ñu war nañ xoolaat suñu bopp. Ñu duñu ay nit de. Maurice moom man su ñëwoon man moom dama fekk. Man damay fekk.
All eyes on me, seen bët yëpp man ngeen ko teg.
Juutal sa MC fokko lu neex sans use protect.
Loo ñu foog bitch, ñun nga xiif mais sa biir du fees.
Tëjal sa gat gi defoo fi tus lu dul wax rek.
Eh, waxal sa gaay amuñu temps, ñoom ñoo ñu taal.
Eh yo, gisuma bande ci seeni clan lu dul ay wax kat.
Bitch, amuñu.
Allo, waaw. Ay bébé, man dama rus sax, sànq ba léegi yaa ngi may woo, mënuma décrocher parce que sama biir moo doon metti. Barki Yàlla maa ngi nii sax tëdd. Waaw, ok, d'accord.
Non boy, dellu ma ci de, xale bi biiram day métti. Putain. 25 décembre annulé.
Amuñu temps, yaa ni nga amuñu temps.
Eh yo, amuñu temps. Yaa nigga, amuñu temps.
Eh yo, waxal sa gaay amuñu temps, ñoom ñoo ñu taal.
Tey ñoo dem ñibbi.
Ah bon, doon nga gis.
Guddi na de, waaw.
Ah mais teel na de, ban heure a jot?
Bébé, kenn dem rek nag.
Waaw, guddi na kañ, il est 23 heures ah.
Waaw, s'il te plaît, kenn dem.
Ok, on y va.
Eh yo, gisuma bande ci seeni clan lu dul ay wax kat bitch.
Waa. Kii du ko biiram di métti.
Sama biir da doon metti kay.
Comment? Yow vaurien bi, waa ji nga xam ne solo sax ay fermé, kii nga may jëndee.
Mais yow lan la?
Te dindi ma la ko de.
Eh yow dugal fii ngay jéem a am looy teg. Eh sama yére laa lay tegal nii.
Taxawal bébé, taxawal bébé, taxawal.
Eh boy bu ma laalee. Eh simi man naa jënd yëfu kii ba pare keneen di ko sol. Eh yow simi ba. Eh wuy ma.
Waa def ma nànk yow.
Eh waa simi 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 eh simi simi boy.
Waa Maurice, li nga may def yow.
Eh yow doo ma dimbali nga yow yaa ma def nii yow xam naa man waruma laa def nii. Simi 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 gaaw simi simi.
Yow de bu ma ci tullu woon yére nga toroxal ma.
Yow sama gat nekku ci simi laa la wax.
Yow bon nga de.
Merde. Ay sac bi sax maa jënd nga ma nga ma sonal. Père Noël lu mu mayoo nangu na ko 25 décembre annulé na Noël day annulé ci yow.
Noonu waa déglu ma expliqué la bébé.
Yow ñu di ba fii nga may def lii. Non, amul loo may expliqué yow.
Defoo fi tus lu dul wax rek.
Eh, waxal sa gaay amuñu temps, ñoom ñoo ñu taal.
Eh yo gisuma bande ci seeni clan lu dul ay wax kat.
Bitch, amuñu temps, yaa ni nga amuñu temps.
Eh yo amuñu temps. Yaa nigga amuñu temps.
Eh.